Puce Expresso bu yeboo nga daal di daw wuti ko. Lu ko waral tey, mbokk internet ci Wassare Célébrité, ñoo ngi nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di am mbégte ak kontaante comme ni ñu koy defee chaque jour. Waaye tey dafa nekk jour bu spécial, ñoo ngi si période tabaski, ñu bëri di ko wàcc. Benn nit ñëw ne képp koo xam ne yaa ngi toog guddi doo nelaw di xalaat lii di xar, boo ñëwee sama kër yore benn puce Expresso, ma daal di koy Wave la sa xar. Koo koy kan? Koo koy Wally Ballago Seck, le Faramareen, le golden boy, le golden boy de la musique sénégalaise. Waaye c'est le choix du peuple, on peut même dire c'est le précurseur de la musique sénégalaise. Xale boobu moo demul yàggul dara fële sa Dôme de Paris, daal di koy def dôme. Waaye tamit moo woote waat fii su Ouest Foire. Tey nag du concert, du bal, du bal Faramareen, waaye tey ñor la pour dimbali social boo xam ne moo ngi koy def à chaque fois. Boo xoolee Wally Ballago Seck, lu ngeen njëkk gis si moom mooy nit ku bëgg social, nit ku bëgg dimbali doomu aadama yi. Looloo war a tey jii ngeen gis mbooloo mi yëpp daal di fiy teew. Képp fi ñëw tey indi benn puce Expresso, ñu jël xaalis bu duuf daal di koy wéef, nga daal di dem jënd sa xar. Wally Ballago Seck yàgg ñu koy def, dugg tey duñu wax ne li mooy gulet, waaye tey dafa gën a am doole, nit ñi dañoo gën a bëri, te pourtant annonce bi démb rek la ko def, waaye mbooloo mi yëpp ñoo ngi fi. Ku nekk depuis 3 heures ba léegi ñoo ngi fi, ku nekk jot ngaa jot. Am ñoo xam ne jotaguñ, am ñoo xam ne tamit ñoo ngi si yoon bi. Donc ça veut dire que mbokk internet yi Wassare Célébrité, li leen indil tey, xam naa ne bëgg ngeen si moom, waaye dara ñaanal leen ko comme ni ñuy ñaanalee à chaque fois doomu aadama yi xam ne ñoo ngi fi di ziar bu baax a baax. Mbokk internet yi, gis naa leen fee sax ay baar lañ ko def, mais tamit nit ñi bëri ñoo ngi fi. Mbokk internet yi Wassare Célébrité, calme leen, nit laaj leen gars yi ak yéen ngeen xool bu baax a baax ñoom ñi na ñuy dundee lii. Wally Ballago Seck, ñaanal leen ko xale bi barek si mbaatal la, puus mu dem, ñàkk puus mu dem. Ah Pape Mbaye, dëgg lu dëgg? Nee na ma dëgg la ah soxna.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ginnaaw ba mu defee déclaration boobee démb, moom mi nga xamante ne moom moo di Wally Ballago Seck, ne tey képp koo xamante ne bi ñëw nga indi puce Expresso fii sa buntu kër, dina jox li nga xamante ne moom moo di xarum tabaski. Mu mel ni nag affaire bi dafa xaw a jéggi dayo loolu. Ñu toog ki nga xamante ne bi moom moo di rakam, moom itam mu bëgg ñu see indi li nga xamante ne moom moo di ay leeral. Aliou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi ziar, maa ngi ci jàmm. Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, di masawu suñu dëkkandoo yi nekk fi, parce que c'est très important. Wally dafa def benn sortie bu xaw a improvisé wu pour bëgg dimbali Sénégalais yi. Am na jafe-jafe yi nekk tabaski et que ñu bëri seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu bëgg def benn ak dimbali leen ko pour ñu mën a jàpp ci dara tabaski bi. Mais comme ni ngeen ko gisee ñëpp, affaire dafa xaw a débordé. Ñett vague ñëw nañu. Première vague ñëw na ci suba, bindu ci liste yi. On a plus de 649 personnes ñu war a dimbali. Et ku ci nekk tey bu soobee Yàlla di nga jot sa Wave, xaalis bu la Wally Seck bëgg dimbali tabaski bi comme ni mu amoon yéene bi. Mais on n'a pas la sécurité qu'il faut dehors. Dëkkandoo yi amal leen ak nit ñi bëri nañ fi, te soo gënee di distribuer xaalis dafay am yeneen problème. Du coup, je tenais à faire cette déclaration pour leeral yenn affaire yi bu gën a leer, pour ku nekk sa xel daal. Ñi nekk si liste bi fii, sa xaalis di nga ko jot via Wave comme Wally Seck vous l'a promis à tous. Ku ci nekk sa xaalis di nga ko jot. Ñeneen ñi nekk fii tam wax na leen dem ba beneen parce que sécurité amul et que nit ñi dañoo bëri. Wally Seck na def benn sortie, def déclaration, expliquer leen, jox leen rendez-vous ci lieu bu gën a yaatu, date bu gën a précise, à une heure précise, pour ñi nga xam ne tam bu ñu leen dimbali et que ñi mën fii mënu woon gis Wally, xat na ñu ñëw ci bis boobu. Ku ci nekk sa wërsëg tabaski boo waree jaar ci Yàlla, Wally Ballago Seck Yàlla na def mu jaar ci. Yéeneem la amoon dimbali Sénégalais yëpp, mais mënul nekk, Yàlla sax defee ko noonu. Je tiens juste à masawu dëkkandoo yi, remercier les personnes qui sont venues, di encourager Wally, di ñaan Sénégalais yi tamit, ñeneen ñi mën a xam ñi nga xam ne mën na def ni Wally pour dimbali nit ñi, dañ ko def parce que très important. Nit ñi sonn nañ et que amuñ ci kan nañ mën dem pour taaleen seen loxo. Ñu bañ a xaar nit ñi ñëw ci ñoom pour taal loxo pour ñu dimbali leen. Ku ci mën def déclaration dimbali nit, jox ko point de rendez-vous pour dimbali nit ñi, na nga ko def comme il le fait. Di ko ñaanal gudd fan, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, Yàlla yokk wërsëg bi, ndax xam naa ne moom wërsëgam ñëpp xam nañ ci. Maa ngi remercier ñëpp, di masawu ñëpp encore une fois. C'est juste une déclaration mu bëggoon def, di remercier Expresso Wave pour la nouvelle collaboration avec Wally Ballago Seck.
Aliou, est-ce que mën nañoo xam exactement ban seen collaboration ak ki nga xam ne ñoom ñoo di waa Expresso naka la demee? Est-ce que mën nga see ñëwal tuuti?
Dafa nekk terme bu contrat bu xaw a délicat, moo tax bu ñu ko wax ci kii, mais incha Allah beneen yoon bu ñu ci gën a teg bët dinañ la ko mën a expliquer bu soobee Yàlla.
Mais juste une question si Nadi, avec les 17 millions de Sénégalais qui sont au Sénégal, Wally, déjà il y a une liste de 400 personnes boo xam ne mu ngi leen di bëgg a soutenir.
Boo leen amoon benn 10 personnes yoo xam ne des acteurs de bienfaisance, est-ce que réew mi tamit du jëm kanam?
Ce serait parfait, ce serait parfait. Et ñoom ñëpp ñi ngi ñaan ñu ñëw dooleel Wally, parce que nit bu nekkee def yéen da nga koy dooleel, mën nga ci bañ a seetaan, parce que ñu jege ko ñu bañ ko jege, ku ci nekk sa wërsëg bu jaayee ci Wally, Wally na ko teg ci Yàlla, na ko teg ci loxo Wally pour mu ñëw ci yow, incha Allah, bu soobee Yàlla.
Gis nañu comme ñi ci mel ni doomu Macky Sall muy Amadou Sall day yëkkati ay moto di ko may ñenn ñi nga xam ne duñ ko yóbbul seen population. Wally Seck moom mi yëkkati alalam ci poosam, yëkkati di ko def, di ko jaay, di ko dimbale ay jaamu Yàlla. Est-ce que du sam tamit gouvernement Sénégal gëstu Wally Seck, gën ko may doole, jàppale ko aussi tamit mu mun di def genre acte yu mel nii?
Waaw, pas gouvernement bi kese, pas gouvernement bi kese. Wally képp ku mën jàppale pour mu jàppale nit ñi, mën nga ko jàppale. Ñun ñuy nekk fi sax, bu ñu amoon suñu 1000 francs 1000 francs joxo ko ci benn kees mu koy dimbale nit ñi, dina dimbale ay nit yu bëri. Ñu bañ ci xaar gouvernement moom, façon moom xaaru ci kenn, ña xam la jël di ko wax nit ñi, parce que comme il le dit tout le temps, li mu nekk tey Sénégalais yi ñoo ko def. Wally mënul doon dara sans Sénégalais yi. Et ça, c'est un message que je voulais faire passer à travers vos télévisions et vos téléphones pour mu leer ci bopp ñëpp. Wally Seck amul lu ëpp Sénégal, bëggul lu dul Sénégal, amul leneen lu ko ñor lu Sénégal. Musul am Tabaski wala Korité mu woote ay Camerounais wala Chinois wala Burkinabé ne la ñëw leen mu jox sama xaalis. Lu mu am Sénégal la koy jox. Du coup, il a besoin d'un soutien de taille. Sénégal di ko taxaw ci lépp, parce que Wally, bu Sénégal amoon 10 nit ci mel ni Wally, nit ñi dinañ duñ sonn, ok, à un point, mais dina wàññi lu bëri, parce que dafa am xol ak yéene bu am ci biir nit ñi. Du coup, ñu jàppale ko moom mooy jàppale ñeneen nit ñi rek, incha Allah.
Gis nga yenn critiques yi nga xam ne ñoo ngi koy def sur son image, ban jàngat nga ci am?
Non, loolu moom mënul ñàkk. Critique moom, Wally ci la moom, ci la juddoo, ci la màggee, ci la defee carrière am, chemin am yëpp critique la. Du coup moom côté boobu moom on s'inquiète pas, incha Allah.
Alioune, démb aussi gis nañ benn communiqué bu waa Walfadjri génnee ginnaaw ba ñu xam ne Wally Seck dafa dimbal ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Walfadjri ci 20 millions, ñu gis ñu demandé ko. Est-ce que loolu mën nga see indi leeral?
Ouais, mais en fait, xam nga Wally dafa am staff. Quand des sommes aussi grandes sortent comme 20 millions, dañuy def déclaration. Du génn noonu ñu toog noonu jàpp suñu ñam. Bu ngeen gisee lu am internet rek, tout le temps xale ñu jege Wally def déclaration, wala Wally ci boppam, wala waa Walfadjri wala keneen. Wala benn bruit bu génnoon rek, ndax am na wala amul, man wóorul, parce que genre moom mën na def ci sutura comme mën na def ñu aviser ñu pour ñu génnee ko. Mais comme je dis tout le temps rek, Wally moom bu defee moom, bu amee yéen def na ko def, su amul yéen def moom kenn du ko forcer mu def. Mais quant à ñeneen def naag def nag Walfadjri def démenti, dañu waroon xaar ba Wally Seck def sos ne moom moo may Walfadjri 20 millions, et c'était pas le cas.
Ok, c'est bon.
Merci beaucoup.
Kooku la Awa Sonko. Waaw, ñu ngi lay wéy di la waajal si Tabaski.
Ça va soxna si? Allo, ça va soxna si? 728 93 94. Ça va soxna si?
26 wala 28.
La 728.
28. Waaw, moom.
Soxna si, noo def? Yaa ngi ci jàmm? Soxna si, noo def? Yaa ngi ci jàmm? Waa, da nga inscrire si liste yi ñi ñu war a dimbali ci affaire Wally bi. Waaye yow ñu yónnee nañ la sa Wave bi noonu. Yow la kan? Tata Jéeme ah. Waaw, ok, merci ah. Jëlal 70.
Allo. Ça va, kooku la Babacar Camara.